Ñu nekk nag ci wetu kenn ci ak njabootam di sëriñ Maam Dame Ndiaye, di jëwrin ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu liggéeyal waajur mu sell bi di sëñ Cheikh Ndiaye, di jëwrin ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu liggéeyal maamam sëriñ Darou Assane Ndiaye ci kër gi. Kon sëñ Maam Dame moom la ñuy jébbal kàddu gi ginnaaw bu nu ko nuyoo, ziar ko, ndokkeel ko ci bis bi. Ñu bàyyi ko nag mu dikk ak ñun ci waxtaan ci sëñ Darou Assane Ndiaye ak bis bi nga xam ne moom la ñuy amal fii tey ci Daaru Ndiaye. Sëñ bi, kon noo ngi lay ziare bu baax a baax ci bis bi.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan ci àdduna bi ak fu waay mën a nekk te jaare ci jokkookaay bii di As-Samadiyya TV, di nuyu bu baax a baax sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne mooy kilifa ak jataay bi, ci liggéeyam bu rafet, ci taxawaayam bu am solo, waaye di ko bëgg sëñ Darou Assane. Noo ngi koy ñaanal suñu borom gën koo dëgëral te dolli ko taxaw bu baax a baax. Bis bi nag, comme ni nga ko waxee, muy bis boo xam ne bisub sëñ Darou Assane la, waaye nag njaboot gi àndandoo di ko taxawal ci taxawaay bu mel nii nga xam ne boo doon wàññi buntu kër yi nga xam ne ñooy ay buntu kër te daan màggal, lu mu néew néew dana romb 20 di dem. Yooyu bis lañu boole muy benn bis ñu di ko def bëccëg. Mooy sababu màggalu gii muy màggalu 20 janvier gi, ngir àdduna bépp man cee jariñu, waaye tamit mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal sëñ Darou Assane ñu mën a am benn nooflaay ci du nu man tey ñu dem fii, ëllëg ñu dem fee, keneen di xewle, keneen di xewle. Loolu mooy sababu ci wàllu googu. Kon loolu bi mu amee nag, ren jii daa tombeek sëñ Darou Assane am 100 at ci suuf, 1924 ci kanamu Seexul Xaddim ba 2024, nekk 100 at ci suuf. Sëñ Darou nag kon mu doon ku yàlla baaxal, ndax dem ci ginnaaw sëriñ bi, dem bàyyi fi sëriñ bi, sa mbooloo di gën a yokk, kon ku am ngërëmal yàlla la woon. Waaye tamit ba mu demee ak léegi toll ci 100 at, sa mbooloo toll nii tamit ak ci pas-pas yi ak taxawaay yi tamit, kon ku jub ku amoon ak tawfeex la ci lam doon def. Loolu nag da ko nàmpatal ci njaboot gi ba fii nuy wax ak yow nii, buntu kër boo mënoon a dem da nga fa fekk njaboot gi fees fa dell, ñuy taxawu fii nu toll nii. Comme ni nga ko waxee léegi, sëriñ Mouhamadou Ndiaye Assane di doomi sëñ Darou Assane, nekkoon xalifab sëñ Darou Assane, mooy waajuru sëñ Cheikh mii di kilifa njabootu kër sëñ Ndiaye Assane. Di ko ñaanal suñu borom gën koo dëgëral te taxawu ko te gën ko fee yàggal ba lim bëgg lépp mu mën koo am te ànd kook ay magam ak i rakam. Nun ñi tamit bokk ci ñi xëy na di saytu lenn ci njabootu kër sëñ Darou Assane gi. Kon su ngeen fi dikkee danañ ci sant lool ngir wax ci ay kaddu, waaye xëy na wax ja dëgg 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 moom, xam nga Darou Ndiaye na mu baaxoo mooy dafa am ci genn kaddu goo xam ne fa la ñuy dëxëñ suñuy wax, muy porte parole bi, muy sëñ Ibra Jëmm, nga xam ne moom lépp luy kaddu yi rek moom ci moom lay bàyyi ko. Waaye nag bis bi moom sunu tolluwaay ak sunu tawféex ak sunu dund moom sañ nañ koo wax, mooy yëg nañ ne sëñ Darou Assane mi ngi ak ñun te ab liggéeyam waxtu wu ne suñ borom da koy gën a nangu. Ndax loolu dañoo wax ne sëñ Darou dafa waxoon ne su amee 100 at ci suuf ay mbiram gën a yéeg ca kaw. Waaye nu dolliwaat ca ne dafa waxoon ne su amee 100 at ci suuf, waxut ab sëtam rek, waxut ab sëtam bu góor sax, waxut sëtaatam bu góor, waaye dafa wax ne sët bu jigéen ba sax, sëtaat bu jigéen ba sax, lu mu ñaan yàlla, yàlla fekk si ko ca su amee 100 at ci suuf. Te toll nañ ci jamono boobu. Mooy sababu nag le 18 bii ñu passé, njabootuk sëñ Darou Assane gi bindal sëñ Darou Assane ab kaamil ci benn bis.
Même la koy def sax ca bis boobu lañ ko bindaale, ak xasida gi nga xam ne mooy adaali xamadun gi, ca bis boobu lañ ko defaraale. Loolu lépp ñu def ko ci benn bis, nga xam ne avant 16 heures lépp lu jëmoon ci kaamil bi ak saytu ko lépp def nañ ko. Ku ñuy wax sëñ Moustapha Say Dieng moom moo jiite woon loolu, waaye ànd kook njaboot gi nag. Kaamil bi tamit ñi ko doon bind mooy njabootu sëñ Darou Assane ñoo ko doon bind. Xëy na benn mag wax na ma ne suñ soxla woon juróomi kaamil sax mën nañ ko am. Kon loolu muy lu wér. Kon loolu ak ndimbal la loo xam ne sunu borom sëñ Darou Assane, sunu borom defal na ko sëñ Darou Assane. Waaye loolu mu doon tawfeex joo xam ne comme am na amaale ci 100 at ji nag, moo taxoon biñ defaree daara ji ba noppi, ñu bind kaamil bi le 18, démb ci le 19 la ñu jël kaamil bi ak ceebi daara ji jébbal ko xalifa bi. Kaamil boobu tamit képp ku fi nekkal sëñ Darou Assane dafiy ne, du lu ñu doon moom. Képp ku fi nekkal sëñ Darou Assane yaa koy saytu ba jóge fi keneen saytu ko. Kon loolu bokk na ci kii bi. Ci waxtu wii ñuy waxee, kenn ku ne kër goo dem ña ngay taxawu li nga xam ne mooy màggal gi. Kër sëñ Bay Fallo, kër sëñ Ousmane, kër sëñ Abdourahim, kër sëñ Abdou Khadir, kër sëñ Mbacke Farsilla, kër sëñ Massamba Ummi ak kër sëñ Mbacke Mariam, ak foofu man di dem, ak kër sëñ Abdourahmane, ña ngay taxaw ba ci kër sëñ Abdou Razak, sëñ Mbacke Fat Dieng mii caat. Képp foofu man dem ña ngay taxaw li nga xam ne mooy bis bi. Kon loolu moo tax kon ñi ngi sant bu baax, di ñaan Yàlla na suñu borom doole taxaw te doolu noo dimbali bu baax. Waaye daal am na lu bari luñ ci mën a wax, waaye nag comme daa am suñuy kaddu Darou Ndiaye fu muy dugg, kon loolu rek moo tax liñ ci sañ a wax. Waaye ñu wax ko mooy bis bi organisé nañ ko niñ ko war a organisé. Muy daayira bi as Jamaatu Ahibaa u Seyxul Hasan taxawu na taxawaay bi nga xam ne moom la ko daan defee. Ren nag comme 100 at ji lañ toll, dafa am leneen lu ci dolleeku, mooy dañu wut benn comité boo xam ne mooy saytu centenaire bi. Waa Europe nekk ci, waa Afrique nekk ci, moo xam ak fépp foo xam ne njaboot gaa ngi fi di ay fédération, ñu def ko benn confédération, ñu àndandoo saytu li nga xam ne mooy màggal gi. Amaan na yeneen i bis nag yoo xam ne moom mi ngi ci kanam, ndax yaakaar naa da mel ne communication bi am na ay programme yu mu programme ba As-Samadiyya bii nii sax mel na ne ñoom ban demee ca sëñ bi xamalaa leen ne ko ne am nañ benn journée culturelle bu ñu war a def Dakar. Loolu tamit dafa bokk ci centenaire bi, ndax centenaire bi le 1er janvier la ba le 31 décembre. Lépp loolu nag mooy daara ji ñu doon jébbale démb, daa bokk ci liñ tënkoon ci centenaire bi. Buñ jógee ci màggal gi, am na jumaa ju nekk Daaru Njaay Njàmbur ñu war koo àggale, la nga xam ne moo ko war a àggale. Loolu tamit ñoon buñ jógee ci màggal gi danañ àggale li nga xam ne mooy jumaa jooju noonu, ak yeneen i programme yoo xam ne projet yoo xam ne danañ ko def, lépp nag tënk ko ci centenaire bi. Su ko defee buñ jógee centenaire bi doo ko créé waat yeneen wala defaat yeneen. Loolu daal moom mooy kii bi. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan nag Yàlla na suñu borom doole taxawu, di siyaare bu baax sëñ Abdou Samad, ndax bari na lu ñuy dégg ci sëñ Darou Assane, da koy nettali, te xam nañ fi ko sëñ Darou Assane toll, ndax sëñ son yi bu way juram fi ko sëñ Darou Assane tolloon. Kon loolu xam nañ ko.
Ba tey rek ci kër gi nga xam ne moo di kër Serigne Mën Ndiaye Hassan, te Serigne Cheikh Ndiaye nekk ci bopp bi ci jamono ji nag, ñu toog ak ki nga xam ne moo amee kàddu kër gi di sëñ Ndiagne mi nga xam ne moom la njaboot gépp maase dénk ko seen kàddu. Bu ko defee nag du doon sàkku ci moom rek ay kàddu yoo xam ne dana jëm ci njaboot gi, rawatina ci kër gi di kër Serigne Ndiaye Assane, ni nga xam ne noonu la ñuy dundalee màggal gi nga xam ne moom la ñuy defal seen maam ju baax ja Serigne Darou Hassan Ndiaye. Sëñ Ndiagne, kon ginnaaw ba ñu la nuyoo, ziar la Ndiaye, di leen ndokkeel ci bis bi nga xam ne moom la ñuy defar suñu jàmbaar ja sëñ Darou Hassan Ndiaye, yëkkati ay kàddu yoo xam ne rek dana jëm ci ni nga xam ne noonu ngeen koy dundalee fii ci kër sëñ Mën Ndiaye Assane. Kàddu yooyu kon kàddu yu barke lay doon jëm ci mbokk yi bàyyi xel télévision bii di As-Samadiyya TV.
Mbokki taalibe yi, fu ngeen mën a nekk dina bàyyi xel ci biir réew ak bitim réew, ñu leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baal àq, di leen baal àq, di ñaan suñu borom boole nu jéggal. Sëñ bi kon ñu di leen dellub nuyoo te nangu suñu borom nangul, yàlla suñu borom nangul siyaar bi. Li wàllu aju ci wàllu bis bi mooy njabootu Sëñ Darou Assane, kenn ku ci nekk Ak njabootam dañ daa daje di ko defal bis, waaye bis yooyu ñu gis ne mbooloo mi koy taxaw menn mbooloo mee bokk yi yenn bokk yee, te xatuk jamono tax na laajul daje yu baree bare yooyu te jege ñu di ko def. Tax bañ ci waxtaanee ci ay jamono ba dëppoo ci ne nañ ko def benn bis. Benn bis bi ñu di ko def ci turu Sëñ Daaru Asan, waaye boole koog mboolem njabootam googee nga xam ne si kenn ku ne dañ laa defal daa defal bis. Bu bis bi dikkee bokk yëpp daje fi, ñu maase ci di ko dundal ci ni ko sëriñ bi waxee rek ci gàmmo, muy tax si moo bi sunnati, te mooy lépp lu aju ci rek jaamu Yàlla, jàng alxuraan, jàng xasida, bokk yi siyaarente, ñu jokkaat bokk gi, waxtaanawaat li ñu séq te mooy diine ji ak taalibe gi ak bokk gi. Loolu lépp nu waxtaanawaat ko ca bis ba. Loolu moo sabab ñu boole ko nag def ko benn bis bii ci jamonoy sëñ Cheikh Faty Ndiaye xéwal, yàlla nag sama borom dolli xéwal moom itam, moom mboolem bokk yi jiitu yëpp. Bi mu toogee jataay bi sëñ Daaru Asan te xam ne njabootu sëñ Daaru dañoo macha Allah yaatu ci fu ne ci àddina si, réew mu ne ña nga fa. Li ci ëpp jamono yi mën a nekk bokk nekk ci réew mi mooy waxtu li ko tàmbalee jeexu décembre jëm janvier, li ëpp ci ñoom waxtu lañ fi nekk, te ñoom it dañ cee am wàll wu rëy rëy. Kenn ku ne ci ñoom foo mën a nekk boo sañoon da nga koy fekk si. Tax mu ne woon buñ bëggee di ko def waxtu woo xam ne ñooñi danañ ko mën di teewe si, te itam bañ koo jàpp ci bis boo xam ne si mën na dajeeg nawet muy am ay gàllankoor. Janvier ñaar da ci ëpp ci loolu lay doon, jëm diggante loolu leeg noor lay doon. Bu boobaa mu ne kon buñ ko jàppee ci 20 fan ci weeru janvier, dana tax fu waay nekkoon ñi suñ borom jàpp ndal ñu mën ko fekk si, danañ ko fekk si. Mën naa amit mu bañ a tombeeg nawet ba ay taw ak yooyu di ko gàllankoor, moo waroon ñu def ko ci bis bii. Waaye ni ma ko waxee rek, bis bi Sëñ Daaru Asan na nga xam ne si moo doon ab taxawaayam ci diine, doonoon jaamu Yàlla bu nangoo jaamu Yàlla, waaye di taalib Sëriñ Tuubaa bu nangoo wonoon sax ci taalibe te ko dundal ko rafetal, doon sellal mbiram. Tax na ñu sakk woon ne fu ko waaye defee itam na nga ci bàyyi waale xel sell googee Sëñ Daaru Asan selloon te daa ko doxe, nga di ko bàyyi xel ca la ngay def ba lenn luy nur ak jaxasoo mbaa pox wala leneen bañ caa am. Noonu it lañ koy defee ci kër yëpp, noonu lañ koy defee ci kër gii. Bi ñu xëyee ñu ngi ko tàmbalee ci jàng alxuraan fii, wàcce nañ fi lu takku ci ay kaamil, jàng fi ay xasaayid ak ay salaatu ala nabi ak ay istixfaar, lépp ñu defaat ko ëddee Sëñ Daaru Asan ak mboolem njaboot ak mboolem jullit yëpp fu fay mën a ne. Nga xam ne benn salaatu ala nabi rek doy na ëddina ak alaaxira, waxuma laa nag mu jëm ci jëm am ci leen. Bu ko defee la nga xam ne si mooy li yoonu murit baaxoo it muy bernde, ndax turu bernde fu ñu ko waxee rek xel yëpp dee daa dem ci njabootu Sëñ Tuubaa. Kon loolu it moom itam dañ ciy taxaw baax a baax. Foofi dem gaa yi sant yi Jóob ñu ngi leen di waajal loo xam ne si boxtoo jotee incha Allah bu ñu ko gisee seen xel dana ci sedd. Loolu jamono ju ne ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Li nga xam ne si mooy li ñu fekkoon ne démb ak bërki démb mooy ni ma ko waxee rek, di jaamu Yàlla, di liggéeyal Sëñ Tuubaa. Loolu it njaboot gi yëpp ci loolu lañ fas yéene tënku. La nga xam ne si moom la Sëñ Daaru jëloon Sëñ Tuubaa, mu jaare woon ci suñuy wayjur ba egsi ci suñuy mag ba egsi ci ñun. Loolu it ci lañ fas yéene ñaan rek suñu borom defal nu pak Sëñ Tuubaa ak Sëñ Daaru nu sax ca dàkk rek, te dara bañ koo soppi, dara bañ ñoo yóbbu fenn.
Ñoo ngi fii nag ci ki nga xam ne moom moo amee kàddu njaboot gi di Sëriñ Ibrahima Jëmb Ndiaye mii nga xam ne njabootuk Daaru Ndiaye moom la ñu dénk seen kàddu. Xam ngeen ne mbokk yi faaw kon ñu yegsi ci moom, jël si ay kàddu yoo xam ne dana bàyyi ko ci moom.
Ci turu njaboot gépp, bu ko defee mu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci bis bi nga xam ne ñoo ngi koy defal jàmbaare ko tedd ki Serigne Touba Cheikh Ahmadul Khadim Khadim Rasoul di Serigne Darou Hassane Ndiaye. Cheikh Ibrahim, ginnaaw ba ñu la nuyoo, ndokkeel la bu baax a baax ci bis bu màgg bi, ñu bàyyi la kon nga yëkkati ay kàddu baaxe ko ñi nga xam ne ñooy topp seen télévision As-Samadiyya TV.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, fu ngeen fi man di ne ci réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu fii ci Touba Darou Ndiaye, kër sëñ Darou Hassane, ci turu mboolem waa kër sëñ Darou Hassane gépp, ci njiital xalifa bi di sëñ Abdul Qadir, mu jaar ci sëriñ Moustapha Fati mi jëwriñam ak njabootu kër gi yëpp. Di am mbégte ci ñëw gi ngeen ñëw di sàkku si ay kàddu ci man mi nga xam ne maa yor kàddu kër sëñ Darou Hassane, muy kàddu yu jëm ci bis bi ak boroom bis bi. Kon bis bi moom ni bisi yoon wépp rek demee la demee. Bisi yoon wi wépp nag day mel ni buñ ciy joxe misaal, bisub sëriñ bi ci boppam la ñuy jël, muy bis bi nga xam ne moom ci la doon sant sun boroom, di ci sant lu sun boroom ci képp ku ko mën a santale, ba njabootam gi saxal ko fi. Cheikh Mouhamadul Fadil woote ko, ñu di ko tase muy 18 safar. Kon bis boobu mooy ndey bis yëpp. Kon nag loola ci lañ xamee ne kon ñenn ñu ne ñi àndoon ak sëriñ bi, kàngam yi àndoon ak sëriñ bi, sun boroom yéegal leen ci barkeb sëriñ bi ak i xiiwalam, ñoom itam kon day yàlla jaadu kenn ku ne sant le yàlla sëriñ bi, sant le yàlla sëriñ bi ni mu ko sàkkoo. Kon bu 18 safar ak seen ñun ñëpp nu ànd sant yàlla, sant la yàlla sëriñ bi. Waaye bu jàlleet kenn ku ne jàpp bis sant la yàlla sëriñ bi ci turu kàngam loolee nga xam ni ci sëriñ bi la tànqe. Kon nag sëñ Darou Hassane di kenn ca ñooña, di ko jege sëriñ bi, di ko amub cër ci sëriñ bi. Kon loola tax na ak njaboot tamit saa bu bis bi ñëwee dëppoog la 20 janvier, ñu woo njaboot gi yëpp ak taalibe yëpp ak bokk yëpp, ñu bokk sant la yàlla sëriñ bi ci jàng alxuraan, jàng ay xasiida, def ay bernde, saafaxante ak bokk yi ak am ji jàmm yeeg xarit yi ak wëllëre yi, ñaanalante, ñaanal ña jiitu woon, ñaanal ñi fi teew, ñaanal it ñii ñëw sunu ginnaaw. Kon loolu moom mooy bis bi. Su dee sëñ Darou Hassane mi borom bis bi nag radiyallahu anhu, kon dañuy wax ni ab taalibe la ci taalibe Cheikhuna Ahmad al Xadim radiyallahu anhu yi nga xam ni àndoon nañu ak sëriñ bi, jaayanteeg moom, di ko topp ay ndigalam te musuñoo nekk ci lu muy tere, ba sëñ bi sant leen, gërëm leen, ñaanal leen, ber leen, boole leen ak mbooloo. Kon sëñ Darou Hassane ca ñooña la bokk. Waaye buñ la koy misaal rek, dañ koy tënk ci gaañu baax ñu jëkk ñooñee sëriñ bi doon wax ci xasiidaam gi muy wax xuqal bukaa u, di wax ni kaanu ibaadan bi taatin li rabbihimu wa kaana jalla lahum rabban bi minnaati. Sëñ Darou Hassane ca ñooña la bokk. Kon nag lépp loo xam ni ay melo la yoo xam ni sëriñ bi melal na ko gaa yu baax yooye ci xoqa, sëñ Darou Hassane melokaan yooye ma nga ca moom ak ñeneen ñi mel ni moom. Kon nag sëñ Darou Hassane a ngoog. Ñooñu nag sëñ bi ba mu waxee seeni jaloore ak seeni ndam, kañ leen, tagg leen, wax seeni melo, daf noo xamal nun taalibe yi nga xam ni suñ jëf munta àgg ca seeni jëf, ni nu tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Gaa ñu baax ñii may wax.
Képp koo xam ne topp nga leen, dëggal leen, te dëggal ga nga teg ko ci màndargaal ko ci liggéeyal leen, sopp leen, di leen jox hadiya, kon yow moomu sun boroom dana la tàbbal aljanna ci barkeb ñooñee. Loolu it moo tax nun nu fas yéene bokk ci kuréel boobu, gannaaw mënuñoo bokk ci kaanoo ibaadan bi taatin rabbihim wa kaana jàlla lahum rabbul naas, ñu bokk ci ñi nga xam ni tuubaa li abdin muridin saadiqin lahumoo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaat.
Tey ñu ngi fàttali ko jàmbaar lislaam muy Sëriñ Darou Assane. Yàlla dogal nag tey mooy 100 at yi, ndax ma ngi wàccoon ab liggéey ci 1924 ci dëkkam bu tedd bee di Touba Ndiaye. Ñu indi ko fii ci Guy Texe denc ko fi ba tey di 2024, kon muy 100 at ñu koy fàttaliku. Yàlla dogal nag mu dajeeg sëriñ bu tedd bii di Cheikh Abdoul Khadir, toog jataayub sëriñ Darou Assane te mate ko sëkk nag, uuf njaboot gi, uuf taalibe yi, doon ab taalibe boo xam ne fa ko waajuram ba bàyyi woon di sëriñ Ousmane, foofee la teg tànkam. Te Olof Njaay day wax ne ku yokkul da ngaa wàññi, te wérante wun ne yokku na bu baax ci njaboot gi gim yilif, waaye tamit ci mbooleem li sëñ Darou Assane njaboote gannaaw ba mu toogee jotaayub sëñ Darou Assane, mate ko sëkk, di ko mat a bàyyi xel nag, ndax ci wayafam ak mbaaxam, waaye tamit di ko mat a bàyyi xel koo xam ne dafa dajale ay ngërëm yu baree baree bari ba tey lii ñëw fekk ko fi. Bi mu ñëwee léegi tamit amul lenn lu mu sopp ci moom, ndax fa mu tegoon tànkam ci ak taalibe tey jii la ko gën a dëggal. Foo ko séen bul laaj lu muy dox, ci ndigal rek la nekk. Doon jëmm joo xam ne tamit la ko ay waajuram yare woon ci ñàkk dunde ba fii may wax ak yow foofu la teg ab tànkam. Ma ngi koy nettali léegi rek di wax ne sëñ Ousmane day daa wax ne nit ki su bëggee dara day ñàkk dunde, loolee ci lay dund ba fii may wax ak yow. Amul lenn loo xam ne lu ko nit jox loo ko yéem lu mu bari bari boo ko wanee gannaaw mu joxaat ko njaboot gi, waaye li muy dund, li muy dundalee boppam ak njabootam moo koy liggéeyal boppam ca fee mu nekk di fa bay, moom lay dunde. Kon loolu ñu ko ñëpp bàyyi xel ci xam ne ku yàgg a ñaqal sëriñ bi la, yàgg a liggéeyal waajuram ba mu gërëm ko ay ngërëmi ngërëm. Bi lii dikkee ci moom tamit foofee mu tegoon ci ab tànk amul lu mu ci yokk wala lu mu ci wàññi, ci ak maandoom, ci ak doyloom, daray àdduna nag lu xewul bëtam lu wul ak taalibe. Ak taalibe rek loolu lay wax moom, danaan lépp lu ma waaye lépp lu may ñee nit mooy ak taalibe. Ak woyefam it wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ku ñëw ci kër gi boo xoolee da nga xam ne nit ki lépp loo xamante ne si mooy li koy teel mooy jaamu Yàlla ak taalibe ci la nekk. Fii ñu nekk tey jii bu ko neexoon bu ngeen dee ñëw danaa ne yëg leen ci kaw, ma ngi troisième wala quatrième, ndax bu ko santoon taalibe yi balaa mat at doog ñu def ko ci. Waaye moom li ko ñor rek mooy ak taalibe ak ñaq di joxe liggéeyal sëriñ bi. Kon foofu rek fi la teg tànkam. Kon bis bii nag di bisu fàttaliku maam ju tedd ci sëñ Darou Assane. Sëñ Darou nag defe naa li ngeen ci wax fan yii yëpp doy na sëkk, muy jëmm joo xam ne ku sëñ Tuubaa gërëm la, mu am ñetti ngërëm: sëriñ Tuubaa gërëm ko, yonte bi gërëm ko, suñu borom gërëm ko. Te mel na ne tamit la ko sëriñ Tuubaa digoon waxtu wu ne ña ngi ko gis ci ak njabootam, ndax sëriñ Tuubaa daana ko wax ne ko: Mor Assane, dinaa la defal sa njaboot gépp nekk benn. Baat boobee waxtu wu ne ña ngi koy gën a gis, ndax defe naa ne yéen ñii di wër néewaa na lu ngeen di gis lu mel ne lii ci kër sëñ Darou Assane. Ñëpp bàyyi seenu bis jàpp benn bis di ko màggal sëñ Darou Assane. Defe naa ne bu ngeen doon wër lii ay seex yi Sëriñ Tuubaa bari na lool, waaye yaakaar naa ñëpp bàyyi seeni bis def ko benn bis, fii rek fi la amee ci sëñ Darou Assane Ndiaye. Loolu kon dafay mel ne la ko sëñ Tuubaa doon ñaanal waxtu wu ne ñoo ngi koy gis. Barke démb yi tamit gisaan nañ ci ak njabootam def loo xam ne ca sëñ Tuubaa lañ ko gisee woon, njaboot sëñ Darou Assane ñoo ko ñaareel. Mooy njaboot gi toog ci benn bis bindu benn kaamil, maas ko, suqi ko, sàdd ko, topp ko ba mu jekk ci benn bis. Fii lañ ko gisaatewaat. Barki démb lañ ko bind, jébbal nañ ko sëriñ bi démb. Kon loolu mel na ne la ko sëñ Tuubaa waxoon ne ko sa njaboot nañ nekk benn, waxtu wu ne ñoo ngi ciy teg bët. Kon nag xam naa ngir bañ a guddal ndax toogaayu sëriñ bi yàgg bi, waaye daal ñoo ngi leen di xamal ne daal moom fii mooy Daaru Njaay, Njaboot sëñ Daaru Asan ñoo fi nekk, benn baat lan am mu sëñ Abdou Khadir, fu mu joxoñ foofa la, amuñu beneen. Njaboot gi déggal ko lool nag, ndax moom dafa déggaloon ñi fi jaaroon. Waaw, te nit ki lépp lum jàngul mënu koo tari. Nam toppe woon ay waajuram, toppe ko ay magam ba mu ñëw ci moom, noonu la njaboot gépp nose genn buum jébbal ko ko. Bu joxoñee ñu def, lum ñu digal ñoo ñuy def, xooluñu feneen nag, moom rek la ñuy xool. Kon nag na ko ñëpp ñaan mu yàgg fi te yër, mu fa yàgg fi te wér, ci barkeb sëñ Tuubaa, barkeb sëñ Daaru Asan Njaay, barkeb sëñ Ousmane waajuram.